Dafa neex lool nga am ko xam lii jàmba sa di tax.
Fatou Tage mu bëgg Ibou Diouf ba naan ko sama diggante yow bu ci alxari amutoon jaral na moo ñu daal di may tagge mooy jàppab datam te naan mariage sam bii la leen di yegge au lendemain de la tam xarit lay doon. Ma ne ko ma Fatou fooy lange mu ne nderab lay def muy ngeen gi dëkk def na gi bu muy wéeru waaye ndax moo jara jox ab xol mbëggeel gi may sentir ci yow xajul sim nopp. Ibrahima naan ko sama lingeera yaay sama lu ne fu ne ba ñu déggee alxayri ba tey mi ngi baax waral au lendemain de la tam xarit dinaa langa yow lu ne muuta ba ñëpp xam ne ni ma la bëggee daa leer. Retenez bien la date, xam ne bi le mariage dafay tooj. Ibou Diouf tailleur bi nga xamante bi du ñaw lu ñaaw, tailleur bi nga xamante bi ku mu sañseelul foo jaar doo dégg lalal na la. Le golden boy bi si sa door bi nee na mariage sam bi mi ngi ci invité képp ku dëkk Njoo kom bawul kenn, doomu nday ak doomu baay, xew bi daal yéen a ko moom. Di ci invité ay xaritam Aliou Ndour, Ngombo, Séri Khaditina, Jeyi Ñing, Khady Jonna ak waa appartement Grand Dakar, waa Refane, Abdou Mbacké Badarme, Talibou Ya Thiaw, Aliou Thio, Thiaw Couture, Séri Nday, Séri Nday, Modou Gueye, waa Ngokom Refane, Mbaytina, Ibrahima Gueye, Bada Moutina, Serigne Diouf, Ibrahima Faye. Di invité nag spécialement les tailleurs yi nekk ci Ndereb, Jibi Diak, Serigne Diak, Daouda Sénégal, Alsan Diop, Tafatine, Ada Grand Bouba, Baye Jibi, 50 briques, Saliou Sarr, Modou Ndiaye, Serigne Mbacké Diak, Baron Business ak waa centre commercial Touba Darou Salam, Matar Sène, Iboulaye, Ousmane Ñing, Abdou Kane, Khadim Ba, Cheikh Mbacké, Ibrahima Bari, Lamine Thiam, Karambaya, Thierno Diouf, Mas Mbaye, Babacar, xale yu jigéen ñi bawul kenn ak Ibou Eva waa Touba Darou Salam. Au lendemain de la tam xarit nderem ndar na rëb ñaar ñi bëggante ñooy bégalante, kon nag boo ko wutee booy weddi xarro. Au lendemain de la Korité lay doon. Mariage VIP baa ngi noonu, mariage star baa ngi noonu, mariage tailleur yaa ngi noonu, mariage tailleur yaa ngi noonu. Ma ne Fatou Tage daaguleeg sa jonga ma te xam ne Ibrahima Diouf ngay sëy la, te xam ne Ibrahima Diouf ngay sëy la, kooku moo di tailleuru nandite ya. Kon nag mariage ba ndar na surum le au lendemain de la tam xarit lay doon.
Moom xale la te bari na